Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àllarba 21 ci rabiul awal, muy weeru gàmm, di ñetteelu weer ci atum 1446 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 25 ci weeru septembre ci atum 2024. 21 dafa bokk ci lim yu fàtt yi, kon tey ci àllarba ji rafetul. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, Yàlla na nga ma dimbali ci ma lay tudd ak di la sant ak di rafetal sa jaamu. Allahumma a'inni ala dikrika wa shukrika wa xusni ibadatik. Allahumma a'inni ala dikrika wa shukrika wa xusni ibadatik. Xadiisu bis bi: yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sunu boroom day ngëb suuf si ëllëg bis pénc, daldi lem asamaan si ci ndeyjooram, daldi wax ne: man maay buur bi, ana wóor yi nekkoon ci kaw suuf? Xadis bi Buxaari yi nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: yaqbidu llahu al arda yowma alqiyaama wa yatwi samaa bi yamini, summa yaquul: ana al malik, ayna mulukul ard? Rawaahu Buxaari. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 5h42, 5 waxtu yu tegal 42 simili. Tisbaar 13h26, 1 waxtu wu tegal 26 simili. Tàkkusaan 16h26, 4 waxtu yu tegal 26 simili. Timis 19h03, 7 waxtu yu tegal 3 simili. Gee 20h14, 8 waxtu yu tegal 14 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili. Soo ko féetee gànnaar wala Saalum, 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h57, 6 waxtu yu tegal 57 simili, di so 18h59, 6 waxtu yu tegal 59. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.